وحدك فارقت من سواك، فكن بساك خيدي إلى هداك.
أنبئت أن رسول الله بشرني والبسر عند رسول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lii mooy téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi tudd Nubdatun min xayaati Cheikh Ahmad al Xadim xaadalahu law maxtaara lahu. Sëriñ Muhammadu Lamin Baara mu Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu moo ko taalif, Xaadimul Xadim moo ko doon leeral ci waxi wolof ci ndigalal Sëriñ Sidil Muxtaar. Mu téere boo xam ni ci yoonu géej gi lay wax, gàttal ko mu fees dell ak njariñ. Yal na suñu boroom yokk ñoo fayal aji taalif ji, dolli koy ngërëm, dolli koy leer. Kii ko doon jéem a dajale ci woyof li muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke, yal na suñu boroom guddal fan, yokk ko ngërëmi Sëriñ Tuubaa yu sax dàkk. Téere bi fii la ko tàmbalee muy bismillahi rahmaani rahim. Yal na ma sama boroom dimbali ba ma bañ a yokk dara wala ma koy wàññi ci téere bii. Yal na àggale lépp ci boroom te defal ko ko ak yokk guy sax faaw ci barkeem ak barke waajuram Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi saadiqi al amin. Lii ab dog la boo xam ni dama ci gàttal jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, dale ko ci bi muy dem ci géej gi ba ni mu làqoo. Demu géej gi nag ci la ko sunu boroom may loo xam ni kawe na njot ci may saahir ak baatin. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo 3 weer la am Mbàkke Baari ak 4 fan, jóge fa bisub gaaw 18 fan ci weeru safar. Xarajtu yawma sabt 18 li xidmatil muxtaari fi shahri safar, ci atum jay sasin, muy atum 1313 ci gàddaay gi, ci ndigalul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak woote borom Ndar. Sëriñ bi itam bi muy dem doorloowut lenn lu dul boroomam, ndax fa aynama tuwalloo fa samma wajhullaahi inna Allaha waasiun alim. Sëriñ bi xaada lahoo law maxtaara lahoo am na Ndar weer ak 10 fan. Foofee la jógee jëm Gabon, ginnaaw bi mu jaaree Dakar am fa 2 fan. Foofee fa Gabon fa la ko sunu boroom maye may yu rëy lool, musal ko itam ca noonam ya. Am na fa 7 at ak 8 weer yu manki 7 fan. Bi mu matalee liggéeyam ca géej ga lañu ko delloosi, mu jaaraat Ndar am fa 11 fan. Bi mu nekkee Ndar am na bis kilifa ga woo ko. Bi mu agsee fekk mu yor ab kaamil akub der, daa teg der bi fi suuf, teg ci kaamil bi, julli ñaari rakka. Bi mu sëlmalee daa di wax kiy tekki wax ji ni ko: bu la genn ko ragal taxa bañ a jottali samay wax ci moom ak li mu may wax. Bokk na ci la kilifa ga wax: bala maa wax ak moom day dindi kaalaam gi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu yëkkati ko tuuti delloo ko. Mu ni ko nee ko na ko sànni fi suuf. Sëriñ bi ne ko bañ naa. Mu mer lool di wax lu ko neex. Waaye nettali bi lu yéeme la, doy na itam ak waar sëkk, ndax booba ñépp a maase ragal leen. Waaye wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Bi sëriñ bi jógee Ndar jaar na Sanuusi, fa la nekk weeru koor, jóge fa jëm Daaru Salaam ak Tuubaa ak Daaru Manaan, 3 weer ak 4 fan la fa am.
زيارتي فارق دارين أوزار شكري لرب كريم كان شكارا.
Daldi dem Gànnaar bisub gaawu ci ñeenteelu fan ci rabiul aaxir atum ak sasin, muy atum 1321. Foofee la ko naar gànnaare daan waye way yu yéeme, bari lool ñu daan ñëw ci moom ngir àdduna, mu leen di jox mbooleem la ñuy sàkk. Naka noonu am ñoo xam ni mbirum ëllëg moo leen di tax a ñëw, mu leen koy fajal.
Bi mu jógee gànnaar ci atum haksasin, muy atum 1325, la ñëw Jolof ci atum waksasin, muy atum 1326 ci gàddaa gi. Foofee la nekk ba ci atum taksasin, muy atum 1329, mu ñëw Njaaréem ci 21 fan ciw tamxarit atum lasasin, muy atum 1340 ci la ñëw Njaaréem. Bi fa sëriñ bi ñëwee, daa mel ni dëkk ba daa dekki ginnaaw bi mu dee, ñépp tàmbali di fa dëkk, mu rafet lool. Sëriñ bi itam digle ñu def fa jumaa joo xam ni kenn mësta gis junni rafete ci jamono jooja. Ajjuma jañu fa njëkk a julli ci atum wam sasin ak atum 1346, du weeru safar, juróom benneelu fan, at mii ci la sëriñ bi làqu.
وجبار فجعلني ربي بالآلاء أبني أن أعود للبر لي كل.
Lii ak yeete la ci melow làqu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Sëriñ bi bi muy bëgg a làqu, am na tàkkusaan goo xam ni daa wax ni na ko ñépp teewe. Bi mu jullee ba sëlmal, am ko mu wax mu tàmbalee faatiha di jàng. Bi muy jàng ba agsi ci hudalil muttaqin, mu ni ko jàllal. Mu jàll ba ca muflixoona, mu ni ko taxawal. Loolu mooy melu jullit ñi, ni ko wéyal. Mu jàng ba ca alxasim, mu ni ko taxawal. Loolu mooy melow naafiq yi ak yéefar yi. Daal di tàmbali di waare ak a leeral ci mbirum àdduna ak ëllëg ba mu yàgg mu ni: tey la ñaata fan ci weer wii ñu nekk? Ñu ni ko 16. Mu ni: yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflixoon. Lii mooy waare wi mu mujj waare ci jumaa ji. Daa dee dellu ca kër ga. Bi timis jotee, julli na ca jàkkay biir kër ga ak gee ak suba. Suba googee la mujj julli ci jàkkay kër ga, muy bisub dibeer, ndax waare wi mu doon waare gaawu la woon ci weeru tamxarit. Ginnaaw julli suba googa nag, kenn xamaatul ci moom dara ba jant so. Am na bëkk néegam bu ñuy wax Sëriñ Muxtaar radiyallahu taala anhu, moo ko daan taalal làmp bi. Nee na guddig altine taalal na ko làmp bi, toog tuuti, sëriñ bi ni ko mën ngaa dellu. Loolu mooy kàddu gi mu mujj a wax ak nit. Ca suba mu dellu si. Am na sax ñuy wax ni Sëriñ Muxtaar xamoon na lépp, waaye da koo ñemewut a wax.
في الملك والحمد لم يولد ولم يلد. الله جل إله.
Ca talaata mu dellu si na mu ko daan defe, ànd ak jaaxle lool, di xaar ndax dana dégg kàddu wala ak yëngutu. Ba takkusaan déggul dara. Mu ñëw ci Sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu, wax ko ko. Mu ni ko demaatal ba gën a xam. Bi muy demaat tase Sëriñ Muhammadul Amin Diop radiallahu taala anhu, mu laaj ko. Mu ni ko man xam naa bërëb bi mu nekk, waaye mënuma àgg. Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhu jaaxle lool, daa di ni xëy na daa nekk ci xalwa, waaye dellul ci Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu. Booba jant baa ngi waaj a so. Bi mu agsee ni ko wax ma li nga xam ci sëriñ bi. Mu ni ko man xam naa bërëb bu mu nekk, waaye ñi mawuma faa àgg. Sëriñ Moustapha daa di ni Sëriñ Mouhamadou Lamine luy sa xalaat? Mu ni ko Muxtaar kay mooy xalaat. Sëriñ Moustapha ni leen bu leen ragal, nañu dem. Bi ñu agsee fi mu nekk, Sëriñ Moustapha digal Muxtaar mu yor làmp bi te dugg. Bi mu duggee yem ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loxo, mu gaaw génnaat sànni làmp bi ca gannaaw kër ga. Fekk na sëriñ bi tëddi ci diggante yaari der yu ñu teg ay téere ba mu fees, bii nekk ci kanamam, bii nekk ci ginnaawam, ñaari tànkam jëm ci bunt bi, mel ni kuy jàng yaa ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Su ko defee altine ji jiitu lii taw na taw boo xam ni ñu bari xam nañu ni tegtal la ci làqu Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu. Bi Sëriñ Moustapha ak see ak Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhuma ba gis jëmmi sëriñ bi, dañoo delluwaat ginnaaw taxaw ci biti xaddamiku, waaye dégguñu dara. Sëriñ Muhammadul Amin wax assalaamu aleykum, déggul dara. Mu ni Sëriñ Muxtaar jox ma làmp bi, nanguwut.
Mu ni kon bàyyil ma dugg làmb. Bi mu dajee ñaari tànk Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, mu raay leen ni assalaamu aleykum, déggul dara. Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu door a jël làmp bi ci Muxtaar dugg. Bi mu raayee tànki sëriñ bi bàgg ci dënn bi, ci la door a génn wax Muxtaar ni ko demal woo noddukat ba ñuy wax Mahmadan, bu ñëwee ngeen ànd taxaw ko, man maa ngi dem ci kilifa dëkk bi di soog moom ci lii. Bi ñu koy waajal dañoo fekk mu set wicc, ñu dolli koo setal, sang ko ci juróomi mbalaan yu ànd ak kaala. Lii lépp ci biir néeg bi mu wàcc la. Sëriñ Moustapha ànd ak baayam bu ndaw bi ñuy wax Habibullah radiallahu taala anhuma ci kilifa ga fa nekkoon booba. Ba ñu ko xamee la loolu, mu ànd ak ñoom ñëw ci guddi gi. Bi mu agsee taxaw ci buntu soow bi, Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu wëri jaaree ca buntu bu mag ba, daal di wax Sëriñ Muxtaar mu tijji buntu soow bi. Bi kilifa googu gisee sëriñ bi ba xam dëgg dëgg mbir mi, la ko Sëriñ Moustapha radiallahu taala wax ni dañu ko yóbbu Tuubaa. Mu ni leen mënta ñàkk ma wax ko borom Ndar ba noppi, waaye sax da ngeen koy bàyyi ba suba. Sëriñ Moustapha radiallahu taala ni ko loolu mënta nekk, bu amee day indi yàqu gu rëy, mën naa waral yëngutu yu bari. Mu door a ànd ak moom ci loole, daal di dellu këram. Sëriñ Moustapha radiallahu taala anhu daal di taxaw ci buntu gannaaw ba ni Muxtaar demal wool ma Sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu mu ñëw. Mu ni ko demal andi ab oto. Mu andi ab oto teg ca ak kees, ñu lal ca am mbàjj, jël Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu teg ca kaw.
زيادي قد كتب المكان للمرتقى وكتبت في السفينة قبل سنة.
Wax boroom oto bi ni ko bul taal benn làmp. Sëriñ Basiiru dugg ci kanam ànd ak Muhammadu Lamin ak Muxtaar ak noddukat bi Muhammadun radiallahu taala anhu. Kenn taalu làmp ba ni ñu génn dëkk bi. Noonu lañu génn Njaareem, dem nañu ba àgg Tuubaa, dara dogu leen. Bi ñu agsee itam jaaruñu ci yoon yi ñu miin, dañoo jaari waneen yoon. Bi ñu agsee am ku yéeg ci kër gi daldi tijji, ñu jël kees gi teg ko fu nëbbu, daldi wax ka doon dawal oto bi mu dem Gede woo Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu te wax ko mu gaaw. Fekk na bi ñu génn Njaareem, Sëriñ Moustapha yónni na ndaw ca maam Ceerno radiallahu taala anhuma ni ko na daa di jawali Tuubaa te bu mu yeex. Mu daa di ñëw. Bi mu agsee daa di yónnee ci yeneen mag mel ni Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye, Sëriñ Abdourahman Lo, Sëriñ Ibrahima Ndour, Sëriñ Mahmoud Jaxate radiallahu taala anhu. Bi ñu dajee ñu waxtaan ci barab bi ñu koy denc. Am ku wax ni daanaa ko dégg lu bari muy tudd ñaari garab yii, ñu daal di dëppoo ci denc ko foofa. Bërëb booba fi la jullee woon tabaski atum yesasin atum 1310 njëkk muy dem ci géej gi. Maam Ceerno itam bi mu agsee la yónnee woolu Sëriñ Faadilu radiallahu taala anhuma. Sëriñ Mbàkke Buso radiallahu taala anhu daal di koy jiite. Bi ñu noppee lañu def baraag bu ko tiim. Bi ñuy noppi ci baraag boobu la fajar xar, am ko noddu. Maam Ceerno radiallahu taala anhu jiite leen suba, sëlmal waar leen, door a tàggu waa Tuuba wuti Njaareem. Li guddig àllarba la woon, 20 fan ci tamxarit atum wam sasin atum 1346. Mel na ni waa Tuuba bi ñu xëyee ba gis miti nguur gi ak takki dari lañu door a xam ni am na lu xew. Bis boobee lu nekk déggees na ko ci wax, lu nekk gisees na ko ci jëf. Maam Ceerno radiallahu taala anhu bi mu agsee Njaareem ci kër Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaare loxo, daa yónnee ca soxna ya wax leen li am. Waa dëkk ba itam bi ñu xamee lii ku nekk tàmbuli di def maninam, waaye dañoo xalaatul wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusul afa in maata aw xutilan xalabtum ba aaya ba jeex, ak innaka mayitun wa innahum mayitoon. Bu ñu xalaatoon lii ak yeneen aaya yu bari yuy tegtale jeexuk àdduna Ak ñàkk solo àdduna, kon mbir mi woyof ci ñoom. Bu ñu xalaatoon li Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo wax ni bàyyi naa nit ñi jëm ci ki leen bind, kon mu gën a woyof, waaye kenn du ko xalaat. Lii kat mooy li ma bëggoon a dajale ci dunduk Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaara lahoo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
من خير كسر ومن الشيطان أعاذني من جاد بالأوتان. من خير كسر ومن الشيطان أعاذني من جاد بالأوتان.